Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Am nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax, fas yéene dalaat beneen kàngam di kilifa, ñu koy tuddee Cheikh Baye Yacine. Tey nag ñu war a waxtaanee ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam bi nga xam ne mu ngi koy jëflanteeg jaam Yàlla yi nga xam ne am nañ yaakaar ba di koy seet si fii ci keppaaram. Moom tawfiix boo xam ne dina leen ko defal. Nee naa leen kenn du ko présenté ti, xanaa gëj ci site bi, mais mas na fee jaar. Dinañ waxtaane ci lépp loo xam ne njëriñu réew mi la rek, ndax ñoo xam ne ñu ngi faju, ñeen ñi bëgg nañoo faju pour am tawfiix, ak ñi nga xam ne dañuy ñaanlu. Cheikh Baye, dañuy bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi balaa ñoo guddal dugg ci suñu biir question.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Cheikh, ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan, di leen wax nuyu bi gën ci nuyu yi mooy asalaamualeykum wa rahmatullah. Bismillah.
Tarkal, jërëjëf Cheikh Baye Yacine, ñu ngi lay fay bu baax. Am nañ kontaan ak mbégte bu baax ci sa nuyooyu set yooyu ànd ak dal, kontaan nañ ci, ñu ngi lay fay. Acca, fi may tàmbalee tey nag jaaxal na ma, ndax damay dégg ñu koy waxtaanee. Bëggoon nañoo xam lan mooy faru rab. Nga tojal ñu yax bi, wax ñu faru rab lan la ak yan gàllankoor la mën a def ci nit ki. Est-ce que faru rab bi ñuy wax am na? Ndax faru rab sax am na?
Alhamdulilah Serigne Cheikh, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax beneen yoon, di wax ne comme ni nga ko laajtee rek, ndax suñu ne faru rab rek dañuy tegtale ne jigéen moo tax ñuy wax. Tey sax suñu émission dañoo fas yéene incha allahu rabbi laay ci biir suñu mbokki jigéen ñi, ndax ñoom ñooy yaay, ñoom ñooy xale yi nga xamante ni ñoom dañoo dëkkmal àdduna, te lu bari ci jafe-jafe ci ñoom lay ñëw. Ndax li tax mooy dañoo néew kàttan, ndax yonent bi sallallahu alayhi Yàlla subhaanahu wa taala wax na ko: rijaalu xawaamuun ala nisa. Kon su ko defee, li nga ma laaj muy question bu am solo, ndax faru rab wala am na, wala lan mooy faru rab, wala est-ce que sax am na wala am, lu wér la, lu am la. Dina am nag benn différence bu tuuti peg bu may wax, ndaxte maa ngi koy dégg fan yi ñu bari di ko waxtaanee, di jigéen di jéem a différencier li nga xam ne moom mooy rab ak jinne. Dañoo juum, dañoo xamul yëf yi ak lan mooy lan, mais amuñ différence, ñoom ñaar benn lañu. Waaye nag lan moo ca nekk mooy wolof mooy doon lum xamul rek utal ko benn tur, ndax da ngay dégg ñu naan rabu àll. Lu tax ñu naan rabu àll te kéwél ne fa leneen ak leneen? Lu tax jaaruñ ci tur yi? Parce que dañ leen mënta distinguer. Waaye laa kulli xaalin, jigéen ji nga xamante ni jinne daf ko topp nekk àndandooram, wala nga xamante ni comme ni ñu koy waxee ak baat bi mu leer mooy faru rab. Su ma ko waxee nañ jàpp ne jinne la, ñaari kàddu la, mais dafay doon loo xam ne ñoom ñoo bokk benn jëmm.
Faru rab jinne la.
Rab jinne la, rab mooy jinne. Loolu def naa ci émission yu bëree bëree bëri. Bu ngeen xoolee Walfadjri, def naa fa benn émission leeral ci leeral yu am solo, presque 3 heures de temps, te yaakaar nañ ñi ñu doon wax lépp ci alquran lañ ko teg ak ci li nga xamante moom mooy hadis. Alquran jinne la xam, ndaxte Yàlla moom daf ne bind naa nit ak jinne, tegtali doole kàttan yi nga xam ne moom la jinne am. Ci biir jinne nag dafa bëri ay xeet. Kon ci biir xeet yooyu nag la ci am kenn koo xam ne mooy saay-saay bi nga xam ne dafay ñëw fekk jigéen joo xam ne daf ko bëgg te moomul ko, mu dugg ci moom, ñu naan faram la, comme niñ koy waxee naan sàmba mooy faru kumba. Kon rab boobu noonu bu ñëwee dugg, rab nag mooy luñ xamut. Wolof day xoyofal baat bi, ndax su ne jinnee la dugg, comme niñ koy ràññeelee mooy am na koo xam ne daf koy dugg muy daanu rab di saw boppam di fàtti fàtti. Am koo xam ne dafay ñëw nekk ak moom, nekk accompagné am, bëgg ko, ndax ki la bëgg du la lor, ki la bëgg du jël di la di yàq say cër. Kon su ko defee rab boobu nag nekk ci nit ki, ñu koy tuddee faru rabam, dafa doon mbir moo xam ne ni mu yéeme la te dafay am te jigéen lay dal. Ñun nag alhamdulilah, li tax ñu ci waxtaan mooy xam nañ ko, xàmme nañ ko, te mën nañ koy dindi ci bépp jigéen boo xam ne tam bu mu dal la. Ndax ñu ngi ak yenn ci secret yoo xamante ni soo ko amee, ñu ngi lay waatal ne boo ko jëfandikoo, dañ lay may même pas jour bi nga ko sangoo rek, ci ngay xam sa far yow lan la, ci ngay xam fu mu lay bàyyee, te su la bàyyi da lay may jàmm. Ndax du la ba, ndax faru rab mën na tere am nit jëkkër, mën na la bàyyi sax nga am jëkkër te doo am doom, mën na la bàyyi nga am jëkkër nekk sa jëkkër te du ngeen mën a nekk ci jàmm. Moo tax ñun xam nañu ko, ràññee nañu ko, te dañ koy dindi ci jigéen bam set wecc ba tàggoo ak moom ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Te lépp nag ci Yaasin lañ koy def, muy suñ saar wi nga xamante ni ñoo ko tànnal suñ bopp. Te ay aayang ci biir Yaasin, soo ko jëlee am noo koy dugalantee jox ko jigéen, su ko sangoo immédiatement faru bi mu àndal daf koy ba xam ne kii moom taxu koy jokk.
Jërëjëf Cheikh Baye Yacine, ñu koy dàkkantale Yacine. Dégg ngeen li mu wax ci faru rab, wax na leen gàllankoor yi koy def ci nit ki ak maanaam su la dale ak ñaata waxtu la ko mën a faj, du yàgg dara mu fajal la ko. Yéen ñi nga xam ne seetlu ngeen mbaa ngeen ñaan lu bañ ne leen da ngeen koo am, kon su ngeen ñëwee ci moom dina am lu leen ci defal lu tawfiix. Jërëjëf. Acca, damay dellusiwaat ci suñu mbokk jigéen ñi, ndax niñ ko waxee daa mel ni émission bi ñoom lañ koy beral tey. Jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg am doom ak boroom kër te mu jafe leen.
Alhamdulilah, ki nga xam ne Cheikh dafa am faru rab ñu dindil ko ko, wala ki nga xam ne dafa toog yittewoo borom kër, ndaxte jigéen ñu bëri dañuy yittewoo borom kër. Da ngay gis ku nit ku dem ba am 40 atam du mën a fexe sax ba am borom kër. Wàllu borom kër moom ñu ngi ci am mbir moo xam ne dem nañ sax ba am ñu ci tooñee naan ñu sëriñu ñu lambu ñi. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Am na secret boo xam ne ci kuur lañ koy def, suñ la ko joxee nga sangoo ko benn yoon nga koy sangoo, amul ñaar ñett. Soo ko sangoo insha allahu rabbi da ngay am borom kër, te ku baax ngay am, te ku la mën a yor ngay am, te koo dëppoo tamit moom ngay am. Te su fekkee dem nañ ba yegg ci loolu nag, dañ lay xool lan moo la gàllankoor ba amoo borom kër, ndax yow da ngaa lambu naturellement, wala yow rab moo la teree am borom kër, wala nit la dëj ba munoo am borom kër. Bu mu ci mënta doon, dañuy raxas sa yaram ba mu set, defal la gàllaaj yi ñu lay defal. Suñ la ko defalee insha allahu rabbi, am na beneen téere bu ñu ci am soo xam ne tilimut la tudd, suñ la ko takkalee bala muy tilim ñu andi la may gu njëkk. Su ko defee insha allahu rabbi, soo sëyee nag la ñuy continuer ak yow, jàppalante ak yow ba ci biir sëy boobu doom nga ciy bëgg, ndax képp kuy sëy ku nekk meññet la ci bëgg. Léegi nag ci ni ñu dugg ak yow, dimbalante ak yow, ndax képp ku ñu jëflante ci wàllu borom kër, su fekkee arrêté wala def, ma profité ci loolu. Cheikh, dafa bëri koo xam ne dafay ñëw ci yow bëgg a ñaan lu ci yow, di la jéem a laaj comme li nga wax léegi, ndax délai lay doon wala nangam. Ñun du ñuy ñaanee noonu, ndax subhaanahu wa taala ci boppam, Yàlla kenn gënu koy yàkkamti, Yàlla kenn gënu koy kàttanu, Yàlla kenn gënu koy man. Te ba muy amal àdduna bi daf ko def ci juróom-ñaari fan. Tekkiwut ne nag kuñ jëflante dañ lay jox ay ajal, ndax ñun suñ mbir wékkatuñ ko ay damay ñaan Yàlla damay nangam. Dañoo yor kay fi yu wér, 1 plus 1 égale 2. Intaha. Dañ lay defal li ñu lay defal, da nga koy gis su fekkee ne wax na. Waaye nag nga profité ci jigéen bi nga xam ne dafa ñëw ne nangam laa bëgg, nga ne ko nangam, muy waxaale, ku waxaale sëriñ rek Yàlla waxaale ak yow. Kon su ko defee loolu tam maa ngi ci laay biir. Dañ la dimbale nag ba nga am doom. Ndaxte ci loolu laay duggee, ñu ngi cee garab gàllaaj goo xam ne jigéen bu ñu la jàppalee ba nga am borom kër, ak loo yàgg-yàgg gëj a sëy, loo yéex a yéex a sëy, suñu raxasee sa yaram ba pare ci yow, defal la gàllaaj googu, da ngay am borom kër. Te soo amee borom kër, insha allahu rabbi, Yàlla dana la ci may doom ju barke. Ndax ñun ñoo koy boole waale ci garab googu noonu suñuy jëflante yow ci wàllu woowu.
Waaw. Waaw kañ bàyyi, loolu tawféex la, jërëjëf. Acca ma jàll ci beneen ponk. Ndax jamono ji léegi daa xaw a tërëri, dafa naqari, maanaam da ngay am njaboot sax pour nga boole leen ñu doon benn problème lay doon.
Loolu dafa am muy féewaloo bi xew ci biir njaboot yi sax. Ci loolu sax maa ngi wax ci wàllu am doom bi ma lay wax, dama ci wax ba sonn, moo tax daanaka sonnatuma ci. Parce que nee naa mbiru doom, alhamdulilah, Yàlla may nañ ci cër boo xamante ni ñu ngi ciy sant Yàlla subhanahu wa taala. Dañ ko gëstu, lii jagleel la. Mooy képp koo xam ne kuñ ne dafa jaasir laa la wax de, waxuma ku naan ku ngi gis règle de, ku mënta gis règle sax, soo ñëwee ci ñun dañ dimbalante yow ba nga gis deret, te dañ dimbalante yow ba nga ëmb, dañ dimbalante yow da nga am doom ci jàmm te doo am doom ci césarienne bu fekkee bàyyi wooñu. Te da nga am doom yi kazaalika yi tamit, doom ji dafay barke ndax da nga ko yónni. Ñu suñ contrat yow mooy soo yónnee doom ji, bañ nañ ba kuñ ciy jëflante sax dañ naan la boo ngéntee door ñuy fay. Kon su ko defee loolu moom alhamdulilah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Te soo buggee ñaari góor ñi nga am ko, soo buggee benn góor am ko, boo buggee seex am ko. Loolu tamit ñu ngi ciy sant Yàlla. Yàlla nag moo koy dogal, mais wan nañu ci ay yoon yoo xam ne yu leer nañi la. Léegi nag ci wàllu wi nga wax, nit danay am njaboot ba pare te du leen mën a tënk, mooy jubadi gi nga xam ne dafa xew jamono ji te ëppee ci jigéen ñi ñu leen koy tuumaal. Ndax fu jigéen jubadee rek góor a ne ci wetam. Waaye ñu ngi ak secret boo xamante ni bépp jigéen boo xam ne defal nañ la ko, boobaa jigéen jooju du njaalo, du sàcc, du tux. Te képp koo xamante ni ku ko bëgg a violer la sax dootu nekk góor. Ndax ñu ngi ci yor téere boo xamante ni jigéen joo ko takkal, kenn dootu ko mën a tëddee lu dul jëkkëram. Ndax lay toj téere ba mooy fas sëy. Jigéen jooju fu mu mën bu ko neexoon na taxaw ci digg mbedd mi tëdd, benn góor gu ko tiim yoom. Te loolu dafa wér.
Famille bu féewaloo daal mën nga leen a nopp.
Famille lu féewaloo nag moom ci wàllu boolante leen, nga yore sa njaboot ñu féewaloo mënuñu juboo, wala jigéen ju féewaloo borom këram wala nangam. Nopp moom ñu ngi ci yor, damay dégg ñu naan est-ce que nopp am na am amut. Waaye dama naan képp kuy weddi nopp wala képp koo xam ne dafay nopp lu mu tëj ci moom, man dama lay ñaan rek ñëwal te mu jaral la. Wallahi lazi danañ la defal mbir moo xamante ni soo ko joxee sa borom kër mu mos ko. Ñu ngi koy liggéey ci lu ñuy tuddee tey toq. Toq ku nekk xam na ko, toq du am ñaari jëkkër. Ñun bu ñu la ko defalee sax sa jëkkër dootu takk keneen. Jigéen ju ko jëf sa def sa jëkkër, sa jëkkër dootu takk keneen, wala bu takkee keneen bu ko kook defut du ko bëgg.
Ah, di nga tax góor ñi am problème.
Waaw, ça effectivement, parce que man tey jigéen ñi laa fi toogal. Te ku bëggut wujji sax ñu ngi ceeg secret yoo xam ne bu ñu la ko takkalee doo am wujji. Parce que bëri na wujj yoo xam ne dañuy tas kër. Kon jigéen joo xamante ni nekk na ak sa borom kër te bëgg ko te Yàlla rek tax nga bañ jaxasoo am sa biir kër, am na loo xam ne suñ la ko takkalee sa jëkkër fu mu ngoro mu tas. Kenn du ko may keneen. Beneen jigéen dootu dugg ci kër ga.
Loolu kon
te loolu yëpp ci wàllu nopp ci la bokk. Sa njaboot tam nga def loo xam ne loo wax njaboot gi ne waaw, kenn du ci teggi ta baat.
Tawfeex la.
Waaye loolu nag ci njub lañ koy def. Duñ ko defal nit ak faram. Bu fekkee jëlul décision pour takkanteeg moom, Duñ ko def ak nit koo xam ne ku nekk ak société am la nangam naa jàmm rekee tax ñu def ko. Ndaxte dañ koy def ngir tawféex rek, fallaahi alhamdu.
Amul problème, jërëjëf. Tey daal daa mel ni Cheikh Baye moom émission bi da ko jagleel jigéen ñi, mais noonu it baax na, tawféex la. Mais peut-être beneen jëmmi jamono incha Allah duñ ñëwee dinañ yaatal ndax góor ñi mën njee gis seen bopp. Acca, damay jàll ci beneen ponk, dellusiwaat ci jigéen ñi ba léegi comme niñ ko waxee saa su nekk. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañ leen bëgg maanaam noot leen ba seen lii di seen alal pour ñu jot ci sax problème lay doon.
Loolu dafay am parce que da ngay gis ku ñëw ci sëriñ rek layal la loo xamante ni na ko sudul noonu la, nga defal ko loo xam ne jigéen ñi jëkkëram dee bàyyi ko alalam, wala jigéen lijjanti alalam ba sonn ci dajale ko am ko, ak nu mu ko amee ci Europe, nu mu ko mënta amee fu mu mënta doon, nga fexe ba nax ko jël alal jooj noonu bañ ne doo ko fay, wala nga jël alal jooj tëdd ci, wala nga dem takk ko dugg biir këram fexe ba récupérer ay kayitu këram jël ay biens. Képp koo xam ne def nañ la loolu, loolu góor ak jigéen la concerné, mais jigéen ñee tax tey may wax, wax naa la ko. Képp koo xam ne def nañ la loolu, soo fëggee suñ buntu danañ la defal mbir moo xamante ni képp ku lekk sa alal du ko nettali, daf koy delloo si rek wala du ko jig, du ko reesal mukk. Su fekkee koo xamante ni daf la nootoon ba mënut a kii, danaa dindi noot boobu. Su fekkee daf laa liggéeyoon dama koy dindi. Su fekkee dafa jël sa alal bañ lay fay, su la neexee ñaar rek mooy mën a am. Su la neexee moom du ko nettali, alal ji dafay seey ci moom, mu am jafe-jafe feebar tëdd, soo ko seetiwul du jokk. Su la neexee da koy delloo si, mu koy neex mu koy naqari, donte day dafay pere. Loolu moom alhamdulilah ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw. Kon acca, mu mel ni leeral bi leer na nañ, dégg ngeen ko, moo ko wax, waxuma ko. Ku ci am yenn jafe-jafe yu mel noonu rek ñëwal nga jëflanteeg moom. Numéro téléphone bi mu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Acca, kon dama naan tey lan ngay tàggatoo jëmale ko ci réew mi mbaa ñi nga xam ne saa su nekk am nañ yaakaar di ñëw di ñaan si yow. Tawfeex nga
di sant Yàlla rek, di leen ñaanal Yàlla, ndaxte ñoom ñooy dëggal yëf yi. Te jamono bi dañoo toll jamono bu jaxasoo, ñu ngi koy gis tout le temps, mu doon lu ñu métti. Mooy ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu ñaan Yàlla di wax ne ñoom ay sëriñ lañ, toog di xastante. Jullit du xas moromu jullitam, jullit du ŋàññi moromu jullitam. Donte waxuma moromu sëriñam bi, jullitam rek laa, jullit rek amul droit ŋàññi ku dul jullit sax, rawatina ki nga xamante ni moom mooy jullit. Waaw, kon naka la ñi nga xam ne dañuy wax dañuy jëfandikoo tur Yàlla toog di ŋàññante? Te ñi ma ci déggagum ñëpp, wallaay Cheikh, da loolu da doon ma neex, yéen laa koy wax ngeen def ko. Gis nga su fekkoon mën nañ ko, dañuy def congrès, ñu dajale sëriñ si nga xam ne ñoom ñooy daw ci site yi, ñu dajee ci benn plateau rajo wala plateau télévision, ñu xool ñi jàng ak ñi jàngul ñu distingué leen, xool ñi Yàlla may ak ñi Yàlla mayul ñu distingué leen. Te tey sëriñ si ñun di wax yëpp di ŋàññante seen biir naan diw yàq na ay alquran bi, def na nangam ak nangam. Su leen neexee ku ci nekk ci ñoom, maa ngi leen di lancer défi, nañ def émission boo xam ne 30 minutes lay doon ci luxal arabiya. Ndax arab moom ku jàngut du ko wax.
Sa message bi dina
Te ñoom kenn jàngut ci, ñu ci bëri ci ñoom kenn jàngut ci. Kenn xamut ci alquran, dañuy sóob rek. Léegi nag su ko defee yow sa ayib bi bopp na la doy walis ayib bi jàmbur yi. Te loolu baaxut, te sëriñ du def loolu. Waliyu Yàlla, nitu Yàlla nga xam ne yow la fi Yàlla subhaanahu wa taala dénk ay mbiram, lenn ci li moom mooy alquran, war nga yor jikko ju rafet ba nga xam ne doo ŋàññi keneen ku dul moom. Loolu maa ngi koy wax li nga xamante moom mooy sëriñ si. Te loolu du ma dëñ di ko wax, parce que tey gis nga sëriñ su bëri Cheikh si di la ñime de, mais kenn du toog ci rajo nit ñi di xoote. Parce que caaxaan yi moo bëri te dañ ko war a ba. Caaxaan yi moo bëri ci dëkk bi te dañ ko war a ba. Nit dafay sell, dafay jubal, dafay jub. Te li may wax nii dama leen koy waxaat yéen. Man Cheikh Baye Thiam Yacine, fu ma dem émission dama koy wax. Sama commentaire bu la neexee ngeen ubbi ko, wala ngeen joxe sama numéro téléphone. Képp koo xam ne ku mën a wax dëgg la, nit mënta taxaw ci kaw suuf muy Sénégal ak Europe ci yem ne Cheikh Baye Thiam Yacine lekkal na ma dërëm te li ma waxoon defu ko. Du question damaa jub, mais damaa bëgg ñëpp mel ni noonu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu fi tegal. Ndax qulil haqq walaw kaana murran. Kon loolu laa ci am lu ma ci tàggatoo. Di leen ñaanal Yàlla tey ñaanal réew mi. Di wax ne réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Képp ko foog ne réew mi doo am jàmm, waxoo dëgg. Man maa wax loolu. Réew mi jàmm fi am. Sëriñ si buñ gisee safaanab jàmm nañ def ñaan nañ ko gisee mu dëñ. Mais pas nekk fii di tiital nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bashiru wala tunaffiru. Na ngeen bégal nit ñi te bu leen leen xas, bu leen leen tiital. Réew mi jàmm fi am, jàmm fi sax, teraanga moo fi am. Ñi naan ay ñii danañ dee, ñii duñ dee, loolu ay waxtaan la. Amul ku dul dee. Réew mi force nit ñi danañ dee, ndax képp ku mos dund da nga mos dee. Du baatin, gisuñ dara. Parce que kenn ku ci wax loolu ci ñoom, kenn ku ci nekk rek xamul kañ lay dee, te bu ko dee gën a si yoon mu daw. Amul ku ñimee dee ci kaw su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ñimewu ko. Kon dee kenn ñimewu ko. Nañ di wax waxu xam-xam, ndax ku amul xam-xam na su waxee da nga koy xam. Kon dëkk bi nit ñi danañ dee, nu nit ñi di dee noonu la nit ñi di juddoo, mais jàmm dana fi am, tawfiq dana fi am, salaam dana fi am, te incha Allahu rabbi ñun ñu ngi suñ kurus di ñaan jàmm jooju sax ci dëkk bi, muy ci nguur gi, muy ci sëriñ si, muy ci baadoole yi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ak tawfiq. Di wax wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.